Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte ànd ak RTS ak Rawdu Rayaxiin ci jataay yi ñu baaxoo su màggalu Tuubaa di jub, ñu koy amal jëme ko ci bokki jullit yi. Ñu ñëw tey nag andil leen tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne néew na lu ñu dégg ñu di ko waxtaane ci anam gi ñu ko bëgg waxtaane, mooy càmbar ko, leeral ko, doonte siiw na ci làmmiñi nit ñi, muy li ñuy tudde karaama. Ñenn ñi di ko wax kiimtaan. Ñu war koo séq ak boroom xam-xam bu mag, di gëstukat, di jàngalekat, muy Sëriñ Afi Ahmadu Ñang, doon ko xam ne ñu bari ci nit ñi ràññe nañ ko ci ay waxtaanam yu am solo. Yàlla defal tawfiq ñuy faral di jullee ci jumaay Tuuba, danañ dégg bayaan yu am solo, yu am njëriñ yi nga xam ne dana koy bokk na ci ñu koy taxawee, di def ay conférence ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ Afi moom la ñu dalal ngir bëgg a càmbar tomb boobu muy karaama. Kon Sëriñ Afiya, dana la jox kàddu gi nga nuyoo, waaye ñu laajaale ab laaj. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, dalal la, ginnaaw boo nuyoo mbokk yi it, Sëriñ Afiya, nga wax ñu lan mooy karaama, lan mooy karaama.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokk jullit yi ñu jàkkaarloo, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo islaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu tàbbi, mooy weeru safar. Mu am bis bu màgg boo xam ne moom lañ ci séentu, di ko fas yéene màggal, di ko fàttaliku, muy bisu fukkeel ba ak juróom-ñett bi ñuy fàttalikoo tukki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bu barkeel ba. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg boobu, di am mbégte itam ci seqe ngeen jotaay bii ngir waxtaane loo xam lu am solo la, loo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq bañ génne ci loo xam ne danañu jariñ. Karaama, ni nga ko waxee, li muy tekki daal mooy xar baax. Xar baax, ku ne xam ne ne baax mooy li nit yàgg a gis, tàmm ko, xam ko, nga xam ne kenn du ci yéemu. Xar baax nag mooy loo xam dafa ñëw safaanoo ak loola, nga xam ne ki fi defoon baax mu Yàlla, moom moo ñëw soppi loola, indi beneen xew-xew boo xam ne daal buñ ko dee xool ca la daa am, dafay nekk kiimaan. Mu nekk nag loo xam ne Yàlla daf koy defal ñi nga xam ne xar baax, Yàlla daf koy defal ñi nga xam ne ñoo di ay péeteem, di ay xejjam, te ñu jiitu ca ñooña mooy ñi mu tànn yónni leen ngir ñu jot li diineem, nekk itam awlayam bu ëllëgee. Xar baax yooyu nga xam ne day fekk loo xam ne miinoon la, nga xam ne ci moom ni mu tërale woon jamono, mu def ci ak soppat goo xam ne day wuuteeg nam daan doxe, nga xam ne ñiy jàkkaarloog kiimtaan googu yëpp dañuy xam ne jëf ji kenn mënu ko ku dul ki nga xam ne moo sàkk àdduna ci.
Daan ko doxal. Su fekkente nag ab yonent la ko defal, su boobaa loolu la ñuy tuddee mu'jiza, muy kawteef. Bu boobaa day nekk aw lay wuy wane ne kii dikk ne Yàlla moo ko yónni wax na dëgg, ndax kat Yàlla mi ko yónni jëfandiku na ci jamono ji mu daan doxal, jëfandiku na jëfandiku wuuteeg nam ko daan doxale ngir wan nit ñi leen kii kat li mu leen di wax dëgg la, moo tax ma ànd ak moom ci li nga xam ne moom ngeen sàkku ci moom mu def ko, ngir ngeen xam ne li mu leen wax ne maa ko yónni dëgg la. Su fekkee kiimtaan googu nag ki mu ko defal du ku ñu yónni, xanaa ku féeteeg boroomam la rek di ko jaamu, jaamu gu raw gi nga xam ne moom la ko ay nawleem di jaamu, bu ko defalee kon da cay jublu teral ko ak soññ ko ci li muy def ak itam soññ ñeneen. Su boobaa nag loolu la ñuy tuddee karaama. Moom kon dees ko def mooy bu fekkente ne kiimaan gi nga xam ne moom lañ daan tudde bu ko yonent, bu ñu ko defalee yonent, su fekkee wàll yi lañ ko defal wala nitu Yàlla, loolu la ñuy tuddee karaama ci ak tënk, Sëriñ Mbàkke.
Jërëjëf sëriñ Afe, loolu yaakaar naa leer na lool. Waaye sunu borom moo koy feeñal kon ci ab jaamam boo xam ne dafa mel ne ku nekk ci li mu bëgg la. Ban solo kon, laaj bi ñu ciy teg mooy ban solo la am ba tax borom bi subhanahu wa taala di tànn léeg-léeg li ñu baaxoo gis mu jekki-jekki safaan ko indi leneen, ak nag ndax am na cës lay ci sharia buñ mën a teg suñ loxo ne karaama mën naa nekk, lislaam saxal na ko?
Waaw, solo si mooy bu ñu xamee ne baax mooy li ñu tàmm a gis. Xar baax mooy loolu ñu tàmmoon a gis te muy loo xam ne Yàlla moo ko fi defoon, wëlbati ko safaan ko. Muy loo xam ne su xewee day nekk lu yéem ñëpp, dellu tax itam ñëpp di def ay laaj. Ah waaw, lii lu ko waral? Su ko defee lu ko waral joojee lay doon tontu ba, loola mooy li nga xam ne moom la suñu borom bëgg a saxal. Kon ab jaam bi nga xam dafa féeteeg boroomam, gëm ko, ragal ko, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, li neex Yàlla neex ko, li naqari Yàlla naqari ko, ku bëgg Yàlla mu bëgg la, ku ko bañ mu bañ la, ba ak féete gi mu féeteeg Yàlla wér, ba Yàlla moom it wëlbati ko féete woo ko. Kon la muy firndeel ne moom féete woon na jaam bii ni ko jaam bi féeteele, mooy kon feeñal gi mu koy feeñalal ay kiimtaan wala ay xar baax. Kon loolu day wane ne kon jaam bi kat yoon wi mu jaar yoon wér la, te it boroom ànd na ceeg moom. Loolu moo tax mu di ko firndeel ci loo xam daf ko yoon jaam ñëpp ndax ñu mën koo seere. Kon loolu dana dalal xelum ki nga xam ne moom lu ko Yàlla feeñal ci moom, ndax day xam ne kon yoon wi mu jaar kat wér na, waaye itam mën naa woon itam ñi nga xam ne ñoo ko jàkkaarloo ci ne kat wee yoon mën naa jaar, ndax itam ki ci jaar Yàlla ànd na ak moom te dëggal na ko. Kon loolu dafa mel ni dana am solo lool ci ki ñu ko defal, waaye dana am solo lool ci ñi nga xam ñoo koy gis. Kon am na solo ndax seede la suñu borom di seede ab jaamam ci ne ko ma ak yow ñoo ànd ndax yaa ma nekkal. Bu ko defee cëslaayam ci sharia, bu ñu demee ci Alquran dañuy gis fi Yàlla wax ne: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun, lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi laxira, la tabdila li kalimatillah, dalika huwal fawzul azim. Ñi féeteeg Yàlla, Yàllaa leen di aar, du am lenn lu ñuy ragal fële ñu jëm muy alaxira. Bis bi ñu génn àdduna jëm alaxira, du am lenn lu leen fi xaar loo xam ne leen tiit loola. Waaye àdduna ji nga xam ci la ñuy génn itam, am yuñ fi bàyyi yu bari yoo xam ne yu ñuy xalaat la seen ginnaaw. Suñu borom dañ leen taxaw ba lenn lu leen naqari du xew seen ginnaaw. Ñooñu nag nee na mooy ñi nga xam ñoo gëm Yàlla gëm gu mat te ragal ko ragal gu wér. Mu ne ñooñu nag Yàlla daf leen di bégal fii ci àdduna, di leen bégal fële ci àlaxira. Te Yàlla li mu wax du deñ. Te loolu nag maanaam ki féete ak Yàlla ba Yàlla féete woo la ba di la bégal àdduna àlaxira, loolu mooy texe gi nga xam ne ak texe féete woo ko kaw. Kon nag bokk na ci li Yàlla bégale ab jaam bu féete ak moom fi ci àdduna mooy xaral ko baax, maanaam defal ko ay kiimaan, defal ko loo xam ne day seede ne moom moo ko moom moo ànd. Kon bégal googu xar baax ci mën naa dana dugg ci buntu bégal boobu. Kon bégal googu day tekki ne kon Yàlla dina bégale ab jaamam ci dimbale ko ak feeñal ko ay xar baax. Loolu dana sax kon ci Alquran.
Ok.
Bu dee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Baatu boroom xam-xam yi nag ci jamono ju njëkk ja nañ ko daan déggee bokkut ak ni ñu koy déggee léegi.
Ndax bu njëkk bu ñu ne boroom xam-xam mooy képp mooy ki dajale xam-xami diine yépp, yu feeñ yi, yi aju ci atte yi feeñ muy sharia, ak yi aju ci atte biir yi muy xaqiiqa, dajale ko ci xam akuk jëfe, ba donn yonent bi sallam ci wàllu xam-xam ci zahir ak baatin, donn ko itam ci jëf, donn ko ci ay melo, ba na Yàlla daan jëflanteeg moom, moom yonent ba, Yàlla di jëflanteeg jaam bii ca la Yàlla ci moom ci seen diggante. Nga xam ne kon ba bu Yàlla daan jëflanteeg ab yonentam ci feeñal ko mu'jiza, kon jaam bi itam Yàlla dina jëflanteeg moom ci karaama, ndaxte moo ko donn. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: fama yafi mu'jizata nabii yajuuzu fi karamatil waliyi li annahu waarisuhu, ba bayitee jeex.
Loolu leer na, Sëriñ Afe. Dégg na ci ne am na solo, ndax borom bi subhanahu wa taala mooy wan nit ñi léeg-léeg ne leen kii sama nita. Am na dalil, ndax Alxuraan wa junj na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xadis junj nañ ko. Waaye Sëriñ Afe, dafa mel ne léeg-léeg gis nit koo xam ne day mel ne ab cëram ci Yàlla ci li ñuy gis, ndax jëfam ak i meloom demewul noona, waaye léeg-léeg mu def lu jommal nit ñi. Léegi nu ñu def ba xàmmee kon li ñuy tuddee karaama ak ñooñu nga xam ne, ndax ni nga waxee, nit ku baax ku Yàlla gërëm bég ci moom, moom lay wane. Waaye nag li nga xam ne léeg-léeg gis koo xam ne aggut foofa ba noppi nag di def yu mel noonu, ndax amut ak xaajale diggante boobu?
Waaw, am na xaajale, ndax xar baax mooy xar baax ci boppam, ni ko Yàlla di defale ñi nga xam ne ñoom la féeteel, noonu tam la ko seytaane di defale ñi féeteeg moom. Ndax ni wàllu Yàlla amee, noonu la wàllu seytaane amee. Ni wàllu Yàlla di amee xar baax itam, noonu la wàllu seytaane itam di amee xar baax. Kon jëmmi xar baax rek moom du tegtale ne kii wàllu Yàlla la, ndax xeeti wàll yëpp dañu ko am, yooyu Yàlla am nañ ko, yooyu seytaane itam am nañ ko. Kon li ñuy xamee ne xar baax bii, maanaam kéemtaan gii, kii ko def wàlliyu Yàlla la, mooy dañuy xool melokaan yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ña féeteeg moom noonu la ñuy mel. Mooy alaa inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Mooy ñi nga xam dañoo gëm, gëm gu mat sëkk te ragal Yàlla, ragal Yàlla gu wér. Kon jëmm ji nga xam ne moom moo feeñal xar baax bi, wala moom lañ defal xar baax wala kiimtaan, dañuy xool ndax kooku ab jullit la. Bu dee ab jullit, ndax pas-pasam wér na? Su pas-pasam wéree, ndax ragal na Yàlla, ndax mi ngi moytu li Yàlla xaraamal, di jëfe li muy digle, di sàmm, di def li nga xam lépp moom la ab jullit war a def. Su fekkee ma ngi koy def, ñu kon ñu mën koo boole ci ñi nga xam ne dañoo féete ak Yàlla ba Yàlla firndeel ak féetewam bi leen féetewoo. Su fekkee nag dañoo gis ne jëmm ji nga xam ne mooy feeñal kiimaan gi moom gëmut Yàlla, mbaa gëm gi mu ko gëm wérut, mbaa tënkuwut ci li Yàllay def digle, li Yàllay digle du ko def, li muy tere du ko bàyyi, te it dafa sàkk geneen kilifa gu dul Yàlla, muy seytaan la jël mu kilifam, bu moom lay ci moom lay bu jaaxle moom lay laaj xalaat, ci moom lay sàkku ndimbal, li neex seytaan itam moo ko neex. Ah, su boobaa dañuy daal di xam kat kon kii kimtaan gii mu def jógewul ci Yàlla, waaye ci seytaane moom féeteel ci la jóge. Kon defe naa loolu dañuy xool ci melokaan yi ki nga xam ne moom moo feeñal kiimaan gi. Su fekkee dëppoo naag melokaan yi Yàlla waxoon ne ñi féeteeg moom noonu lañ mel, ñu jàppe ko karaama. Su fekkee melul noonu nag, xanaa mel ci melokaan yi nga xam ne ña féeteeg seytaan noonu lañ mel, ni ko Alquran waxee: fa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min ashaytani rajim, innahu laysa lahu sultanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. Waaw, kon bu fekkee melokaan yooyu lañ gis ci kii feeñal ki mag, dañu daal xam ne kon kat kii dafa féeteeg seytaane, kon moo ko dimbale ci li muy def ngir gën koo soññ ak it bëgg ñi nga xam ne dañoo seen xel dafa matul, ñu fekk si ko ci li mu nekk, ndax seen mbooloo gën a yokku.
Loolu yaakaar naa wax ci jot la. Xam nañ kon ndeke du rek ku def lu jaaxal nit ñi ñu ne nitu Yàlla nga, am nga cër ci Yàlla. Dañuy xool ba xam sa comportement, say jëf, say jëflante, sa pas-pas, door a mën a àtte. Waaw, ndax kon buñ delloo ci loolu, Sëriñ Afe, dañuy àtte nit ñi, nit Yàlla yi, ci seeni karaama, nga xam ne noo toll ci karaama rek noonu nga toll ci Yàlla, wala boog am na leneen lu mat a leeral foofu?
Waaw, am na lu mat a leeral foofu, sëriñ bi, ndax karaama dëgg la, dana tegtale Wilaaya dana tegtale ne kii ñu defal karaama bi am na cër ci boroomam, moo tax mu defal ko karaama bi.